Taalibe Ahmadou Dame Sylla, ñu gën koo xam ci Serigne Dame Sylla Baye Fall. Ñu fas yéene liggéeyati Cheikh Ibrahima Fall ci toolu bi yàlla bi. Tool bi yàlla bi buñ ko waxee mooy lan? Mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala moo ne: inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Suñ borom subhaanahu wa taala moo nu xamal ne moom yàlla ak malayka yi ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñun ñi nga xam ne danoo gëm yàlla teg ca gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na digal nañu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi di sëlmal ci moom. Kon mel na ni toolu bi yàlla subhaanahu wa taala ni meex rek naan warta booyee fe nun. Waaw, ñun ñu julli ci yonent bi saa salaam ak ñu bañ a julli ci yonent bi yëpp wàññiwul yonent bi dara. Waaw, suñuy julli ci moom it buñ foog ne maanaam ñun day jariñ yonent saa salaam, loolu maanaam képp koy wax ku nekk rek sa xelum nax na la. Nan jàpp ñun ne ñun ñoo ciy dolliku, ñun ci ñoo ci am tawfiix ju kawe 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 kawe, nan ko bàyyi xel lu baax. Waaw,